Mbokki déglukat yi, ñu naan dal di sant, di leen dal di gërëm si seen déglu bu rafet ak seen ànd bu rafet, fu waay mën a dal di seetaanee, fu waay mën a dal di dégloo. Ñu leen a dal di jox seen wàccukaay si beneen Wednesday, lu ngeen xam ne mooy Straight Talk. Ngeen dal di ànd ak man, seen xarit ak seen rakka, si ku nga xam ne mooy Buuba Jallow Fala ba wee ma dal di ànd suma naataango ku nga xam ne mooy Habib Fall, kii ku nga xam ne su mag, suma xarit tam, coach Sana Yafa tam dina dal di bokk si programme bi. Te tam ñu fi doon dal di expect lu nga xam ne mooy guest mun naa am si biir programme bi tam, ku nga xam ne mooy Alieu Wenga dina ñu dal di bokk si lu nga xam ne mooy si biir programme bi. Nu ko dal di defee rek, ñu nga xam ne ñoo ñu dal di jiitu, maa ngi dal di ñaan Yàlla suuf sera seen kaw, Yàlla nangu seen sara si kaw suuf, Yàlla may seen ay njaboot yu dal di bàyyi si gannaaw, Yàlla may leen lu nga xam ne mooy xoli muñ. Ñun tam Yàlla tam may ñu lu nga xam ne mooy fan bu gudda at wér bu yaram at mucc bu rafet. Ñu nga xam ne tam ñu ngi dal di feebar, dal di nekk si lopitaan yi tam, Yàlla leen Yàlla may lu nga xam ne mooy tane. Ñu nga xam ne tam caabi daf leen dal di féetoo gannaaw, maa ngi dal di ñaanal ñooñu tam Yàlla génne leen lu nga xam ne mooy nattu bi. Leerin toon ne mbir fu mu nekk ni 3 fan moo dal di des pour Gambia dem si élection. Ñu ngi dal di ñaan lu nga xam ne mooy élection yi jaama bu dal di romba jaama, Yàlla def jaama si réewi Gambia, wante Yàlla tam tasaare jaama tam si àdduna bi. Kon Habib, am nañ lu nga xam ne mooy kontante, ñuy dal di dawale waxtu rek wala tam Premiership bi di dal di door. Ma dal la dalal nga dal di nuyu.
Once again, assalamu alaikum, everybody. It's your usual, or you guys, your usual Wednesday program, Straight Talk. You know, so comme ni ko bu waxee rek, we expect to have a guest in, you know, Alieu, Mr. Alieu Wenga, ñëpp xam nañ ko. Surtout maa suñ ñëwee si wàllum women football, daf si nekk na koo xam ne daal Gambia ñëpp a ko ràññee. You know, he is doing all what he can to promote Gambian football, basically women football, you know. So we expect to have a very good program today. So once again, welcome all our viewers and, you know, followers, you know. Jërë ngeen jëf.
Habib, Alieu tax teewaayam tey daf doon dal di am solo parce que bu
Man maa ngi boobu, man nag maa ngi struggle with your volume. I don't know how.
Waaw, loolu doy na waar de. Yaa maa dégg léegi ndax?
Ah, déet, it's kind of low.
Kon
Est-ce que volume bi mu ngi sës, you know?
Am na ku nu bëgg a catu. Ma ne am na ku nu bëgg a catu kon.
Waa, demal, waa ma dégg.
Waaw, ma ne yaa maa dégg léegi ndax?
Waaw, dama dégg, waaye dafa xaw a low.
Dafa xaw a low. Kon xam naa si technicien la nu ko gars yi setee, you know, probably, parce que man la.
Or maybe mun naa la logaat, ma dugaat.
Waa, trial loolu. Waa, mbokk bi, léegi rek ñu ngi dal di am jafe-jafe pour dal di am Habib. Léegi tey dina dal di duga, coach Sana Yafa tam dina dal di ñëw ba pare tam Aliou ku noo dal di séntu moom tam dina dal di ñëw. Waaye hello Habib.
Waaw, bu
Waa, bi baax na léegi.
Waaw, mu ngi tane, moo gën ni meloon anyway.
Si Messenger bi, so Aliou. Waaw Habib, lu ma doon wax rek mooy ñu ne tey Morocco tëj neen seen airspace bi, duñ ko ubbi ba 14 of December. Léegi ni ñu ne under 20 bi mënut a dal di flight time boobu, ñu ne mënut a dal di flight. Dafa dal di firndeel ne kon taatuwee fii. Habib, yaa ma dégg?
Yeah, I'm kind of struggling, you know. Waaye léegi maa dégg.
Waaw, ma ne comme ni Morocco dañ tëj seen airspace bi. Hello Habib. Hello Habib.
Waaw, maa la dégg.
Waaw, ma ne Morocco.
Maa la dégg, maa la dégg.
Waaw, Morocco dañ tëj seen airspace bi. Loolu tax na ne Gambia under 20 bi xamagum na dina mën a dal di éega fu gaay di dal di éega. Lu ko dal di waral mooy ñu ne, hello Habib.
Maa la dégg, maa la dégg.
Waaw, ma ne Morocco dañ dal di tëj seen airspace bi, te dafa dal di firnde ne lu nga xam ne mooy coronavirus mu ngi ñëwaat si lu nga xam ne mooy si third wave bi. Third wave bi bu mu dal di amee, second wave bi ak first wave bu mu dal di amee woon, FIFA is na lu nga xam ne mooy ndimbal pour football yi Gambia. Léegi yow foog nga ne ban sa ban xalaat, Yàlla tere, Yàlla tere tam, third wave bi su ñëwaatee, gisoon neen yaaxa bu mu yaaxoon Sénégal ba ligue bi, seen ligue bi dañ ko mën a dal di canceloon, ñun play wutoon nawetaan. So yan matuwaay dañ war a dal di taxawal pour préparer tam lu nga xam ne mooy Covid? Parce que gis nga Europe bi léegi, Morocco mu ngi ne tëj na, te gateway la fu nga xam ne mooy Casablanca.
Well, it's a very difficult situation to be, knowing ne ñun, like for example, a Gambia, small country la boo xam ne lu ñu manqué dafa bari in terms of healthcare. We are far, far behind. So soo déggee the third wave is in the making or mu ngay happen si, it's kind of worrying for a country like the Gambia, because ñun matuwaay yi nga xam ne moom lañ soxla yu si bari amuñ ko. Ba pare, it's gonna be tough, it's gonna be tough. Man moom lu ma ñaan rek, I hope ne rek bu mu nekk loo xam ne dafa spread out bi agsiwaat suñu boor, because the fact ne Morocco ñu ngi start di tëj seen airspace bi on the 14, because loolu is just for now. Ñoom they trying to figure out lan mooy happen now towards the 14. Su nekkee ne dañ dem ba to the 14, dara baaxut, nga mun nañ ko extend to something else. Yaa ma understand?
Waaw.
Yeah, ba pare ñu ngi bàyyi xel ne flight yi around South Africa foofu flight bi am sax, that side moom flight bi am, because man am naa suma xarit boo xam ne mu ngi woon Zambia, mu ngi waroon na flight dem Europe, but there were no flights going to Europe, so it's kind of worrying. Ba pare ñëpp xam nañ itam AFCON is at the corner. Knowing ne AFCON is at the corner te lii mu ngi spread, it's kind of worrying. Te soo xoolee in Africa, ñun nuñ dee dundee pour ñu spread disease dafa gaaw. Su nekkee Europe, sometimes dañ dee mën a control, xam nga, nit ñi dañ dee mën a adhere to the rules. Waaye soo xoolee Gambia, corona bi nii taxut xew yi dañoo am dëj su amee, xam nga, people will go out, football la ngay am, ñu ngay am, am nga, am nañu amoon nawetaan, local nawetaan. So it's crazy. I hope ne rek affaire si bu mu spread so fast. Su ko defee moom, it's gonna be tough, Buba. Not only football, but even our way of living, our social way of living. It's really gonna be tough.
Habib, Habib, ba léegi rek ñu des si football.
Really gonna be tough.
FIFA pomp na lot of xaalis si football si COVID-19 bi, team si, club si, allied association si, muy players association, referees association, leen waroon na benn application pour mun a jot seen xaalis. Léegi Serekunda West ak Brikama su paree nañ mën a control the crowd ñuy dugga ak ñuy génna. Foog naa club like Real de Banjul, ñëpp jëloon ne lu nga xam ne mooy vaccine o ñëpp dañuy jale test some match to match, like ñu siccoo football fraternity bi, club si ak official si, referee si, security tam, ndax tam gis nga ne ñëpp ñoo war a dal di vaccine? Ndax tam léegi dañ war a dal di stade laajte vaccine card, wala at least ñi nga xam ne jël leen first dose bi pour ñu laa bay nga dal di seetaan lu nga xam ne mooy match?
Waaw, Gambian moom, in Gambia xam naa two things mooy mën a am. We either, man loolu mooy suma opinion, we either play with fans or we play without fans. Ba pare measures yi nga xam ne moom lay need, loolu man du ma mën a tontu loolu, because maybe only Minister of Health moom moo tontu loolu. Yan ndax am nañ yan matu, because soo xoolee every football match, soo xoolee team bu nekk su ñëwee ak 20 man squad am, loolu la is 40 people. Te loolu dafa exclude sa backroom staff. Mun naa nekk your backroom staff mun naa nekk from 7 to 10. So let's say 30, 30, 60 people, both teams, referees yi four, 64 people. So you're talking about at least 100 people will be there. So what are the measures yi nga xam ne moom nga mën a jël ba xam nga, because teams are coming from different places, different background, places yi bokkuñ kër. Teams yi Gambia teams yu dee camp bariwul, few teams ñooy camp, one or two la ëpp ko. Man damaa jógee Bundum, ki jógee Talinding, ki jógee Fajara, ñu ñoo dagee si, ñoo dagee ñoo play si. So buba lii is a very very funny situation boo xam ne ñun xamuñ si luñ jëm definitely. Te like I said, ñëpp xam nañu ñun, when it comes to health, suñu gars yi xam nañ, am nañ xam-xam, waaye amuñ bagage, because most of our nurses and doctors, xam nga, dem nañ study overseas, am nañ di xam-xam bi, waaye the material on the ground dafa des. So it's gonna be tough. But depending on how serious the sickness is, su nekkee ne it's serious, then da nga gis ne all these gatherings will be stopped, like football. Suñ demee ba tëj ay juma Africa, nga xam ne kon caaxaan jeex na. So man daal lu ma ñaan daal mooy ñu Yàlla jàppa si ba lii bu mu spread out comme lu xewoon the last time, because su xewee, Gambia as a country will always struggle economically, dafa dem financially, nit ñi dañoo am problème, life bi dafa stress, and if you are not healthy, you cannot play football. Definitely te it's gonna be tough, Buba, big time.
Wante foog naa ne tam at least Minister of Health bi tam, after politique bi tam dina dal di ñëw. Wante foog naa ne tam at least the football house ñu dal di yëg ne at organisation committee ñu dal di yëg ne something is happening, because like di ko mu mel ni South Africa, fans yi nekkoon di ñëw ba léegi si stadium bi. Am na yeneen stadium woon, yenn CAF matches, half fans yaa dee dal di ñëw. Foog loo tam at least nga jël xam ay jëm a xam ay clue, ñu dal di def executive meeting pour matuwaay, pour matuwaay, because a lot of xaalis dañ bëgg a invest si league bi léegi. Ba pare tam league bi dem na place bu nga xam ne ñëpp ñu ngi koo dal di seetaan.
Waaw, club am nga lii moom, when this pandemic yi su happen, yow you cannot do nothing without government, because government mooy the overall boss in this kind of things. Moom mooy decide lu bari. GFF mun naa ñëw with their own proposal of how they want to go about it, but at the end of the day, the government of the day mooy decide li nga xam ne moo war a am. So dafaa nekk loo xam ne ñoom GFF through the Ministry of Health ñooy discuss the way forward, and then the Ministry of Health ñooy am the final say, because ñoom ñoo joxe the guidelines of how to go about it. Su nekkee ne isn't serious, fine, the stade bi moom réer. Su nekkee ne stade la, foofu you can observe social distancing. Waaw, mun ngaa wax ne nañ jaay 1,000 ticket. Yaa ma understand? Xam nga 1,000 ticket moom si stade bi loolu nekkul dara. Waaw, VIP mun ngaa jaay nangami ticket, covered, uncovered, nangam. So nga ne da ngaa jaay 1,000 ticket, so it's first come, first serve, or you can even give the team the ticket. For example, nga jox Wallidan 500, jox Hawks 500, ne leen ñun duñ jaay ticket yi, yéen a koo jaay. So seen fans yi nañ dem si club bi, club bi jaay leen ticket. Yaa ma understand? So it's 500 fans fix. Pare ñu toog different part of the stadium. Loolu mun naa nekka, parce que gis nañ dëkk yoo xam ne, xam nga, loolu ñoom defoon nañ ko. Loolu mun naa nekk just to give the league mu am image. Xam nga empty stadium daf dee xaw a tooy. Waaye GFF mun nañoo def jël those protocols boo xam ne they will give few tickets, or I don't know, dafa nekk 500, I don't know, dafa nekk 1,000. Ñoom ñooy xool depending on what the Ministry of Health will tell them. Waaye to make it short, they cannot take any decision without the Ministry of Health.
Waa Habib, loolu tax na ne fu mu nekk nii xale yi dem neen camp, wante momentary ku dem Aliou Wenga dina leen dal di update wala fédération dina leen dal di update. After this Women CAF Champions League, apart from Nigeria, Ghana, Mali ak Cameroon, football yi jigéen si Africa léegi tam dikki naar yaa ngi ñëw, Morocco ak lu nga xam ne mooy Tunisia. Like na foog na tam Gambia tam face a bigger challenge suñu war a tasee Morocco, especially bi ñu ngi dem away match. Naka la nga gisee match boobu su fekkoon ne waroon naa am ba pare tam mun naa am CAF tam dinañ binda publication ne match bi mun nañ koo push wala, wante just schedule bi diggante Gambia ak lu nga xam ne mooy Morocco, noo gisee match boobu?
Waaw, xam nga dëkk yu mel ni ñoom Morocco, ñoom Tunisia, ñoom financially Financially they are balanced.
They are balanced.
Ba pare, when it comes to spending money on either on female football, ñun mënuñoo match ñooñu. Yaa ma understand? So ñun Gambia, it's more of a sacrifice. Soo xoolee xale yi, what they going through, doo si gis kenn, doo gis luñ si am. Club level nekkuñ am, amuñ xaalis. National level, chicken change la. You go and play for Gambia, ñu la jox ay $7,000. What is $7,000? So yow, how do you, and then you still expect those girls to go and play against Morocco or Tunisia, ñi nga xam ne they are highly motivated, everything is okay, duñ am problème yi dara. Su Gambia mu ne win ñoom Morocco, it's a plus, it's a big plus. So mu ne, because you cannot compare the two in terms of infrastructure, in terms of motivation, in terms of everything, technicalities duñ benn. Because Gambia, you can just take a coach ne ko mu coach female football, but soo demee at that side of the world, anybody ku war a coach female football dafa nekk coach boo xam ne he or she is prepared, dem na coaching course boo xam ne dafa xam about women football bu baax a baax a baax.
Habib, dëgguma la sax, wante Morocco nekk na digga bu nga xam ne first division bi ak second division bi ñu ngi fay seen jigéen every month, mais xaw ma ñaata la nag, maybe $4,000, $5,000. Morocco dugal leen loolu fay api 3 at daal, jigéen muy play foofu den laa fay loolu. Morocco moom dugal leen ko foofu moom.
Waaw, mooy li ma laa wax nii. Su nekkee ñoom they are national team players and they paying them on a monthly basis, that's a full-time job out there. That's a full-time job. So yow, all what you need to do is to focus and train. Unlike the Gambia, yow xëy na yow yaa ngi am fo dem raba raba liggéey pour am xaalis, ngoon nga ñëw train. Sometimes you even come to the field tired, yaa ngi sonna because yaa ngi dem uti dépasse or whatsoever. Ñele is different. Ñooñu they just train, relax, lekka, every month ñu fay leen. So moo tax ma la su Gambia mu ne dem dóor ay Tunisia, ay Morocco, that's a plus for the girls, because when su ñëwee si wàllu motivation, we cannot match them, nekku fa. And some of these girls, they are only engaged with the national team su nekkee ne games am na. Without games, they are with their clubs. Seen clubs yi amul xaalis as well. So it's more of a sacrifice playing for Gambia. So ñoom su gaa yi demee, for example, ñu beat a team like Morocco, they should be encouraged. Moo tax ma dee emphasize pour ne they should be given money. They should be given money.
Aliou, ñu la dal di nuyu, di la dal di sant, di la dal di dalal si lu nga xam ne toog. Waa, hello Aliou, Aliou, hello Aliou. Waa, ñu laa dégga, ñu laa dégga.
Waaw, hello, salaamaaleykum. Ma leen a nuyu yéen yëpp. Man la nuyu yow Buba Habib Fall ak ñu follow programme bi. Ma leen a nuyu yëpp pour ak sa sant na. Waaw, ñu ko jaajëfal daal, ñu liggéey bi rafet na, na ngi dimbale sport Gambie bu baax a baax, na ngi sport bi si kanam.
Ñoo ko bokk. Just before tey, like before gaal si di dugga si camp bi, training ground bi naka lam dal di meloon pour seen diggante Gambie ak Morocco, training ground bi si course of the one week or 2 weeks?
Waaw, although training bi nañ ko start. Hello?
Waaw, ñu laa dégga, ñu laa dégga.
Waaw, ok. Although training bi gars yi xam nañ ko start lately, because ko seetloo ñu play like Morocco ñoo ñu ngi camp like 8 months ba gaa ngi camp. So da nga gis yow ku war a dem play ak team bu mel noonu, da nga start nga prepare sa bopp, nga start nga prepare sa bopp si teel teel bi. Although gars yi training session mi ngi baax, training session yaa ngi baax, waaye comme ni nga ko starté daal dafa xale late si man daal, dafa xale late si man. Waaye other than that kan training bi mu ngi dem nice, gaa yi ngi góorgóorlu bu baax, xale yi pare ñëw represent Gambia, pare ñëw sigil Gambia daal, ak coono bu gaa yi di am yëpp, because of soo ko xoolee comme ndimbal bi nekkul fa. Gaa yi dañ wax nii rek, waaye ndimbal bi nekkul fa, bu fa war a nekk nekkul fa. Gaa yi sóoraale di sóoraale booy du ko dee sóoraale xale yi jigéen ñi, te xale yi jigéen ñi war a sóoraale.
Waaye su ko seetlee, gars yi dañ dee mën a wax ne, waaye dimbale bu foroon ne nekkul fa. Xale yi dañ ne di def seen di sacrifice seen life nii rek, waaye yëkkati flag Gambia bi si kanam nii rek, waaye ndimbal bi nekkul fa, ndimbal bi nekkul fa donc. Waaye gars yi ngi try daal at all, ñu ngi try bu baax a baax, waaye ndimbal bi daal, comme ni ma la ko waxee rek, soo ko xoolee tamit, gars yi ñu war a fly, ñu war a tukki, foo naa ñu war a tukki depuis tey si suba, waaye still naa mënuñoo dem. Gars yi ñu ne flight moo amul, ñu ne ma airspace Morocco bi bu mën ko di dox, xam nga, so loolu mën understand daal. Wax ji daal dafa trop buwa, wax ji dafa bari buwa noonu.
Wante like ndimbal bi, soo waxee ndimbal, dafa mean ne like match bonus wala campaign allowance, because si subi wax nañ ne FIFA mu ngi joxe women football xaalis bu baree baree bari bari, wante women football du nga ko dee gis si club si, du nga ko dee gis si seen coach si, du nga ko dee gis si national team players si wala si under 20 bi. Xanaa da nga wax ne affaire yi match bonus la wala campaign allowance? Hello, Aliou. Waaw, hello, Aliou.
Waaw.
Waaye dégg nga suma laajte bi?
Hello.
Waa, dégg nga suma laajte bi?
Hello.
Waa, dégg nga suma laajte bi?
Waaw, ending bi moo xala dem, ending start bi man la doon dégg, waaye ending bi dafa xala dem.
Waaw, ma ne soo waxee
Ending question bi.
Waaw, soo waxee, waaw, comme ni ma ne na players yi fayum leen match bonuses wala joxum leen campaign allowance, parce que ne waxoon nañ si plateforme yi ne FIFA daf dee dugal xaalis yu bari si football yi jigéen, na loolu tam nekku di reflect, nekku di feeñ si football yi jigéen.
Non, mu ngi over reflect, mu ngi fa over reflect, because soo ko xool, soo ko seetloo, comme ni nga ko waxee rek, xaalis bu GFF di jot si loxo CAF ak FIFA bu waroon si women football nekkul di fa dem. Ñoom seen main priority mooy boy, waaye comme xale jigéen ñi daal, xale jigéen di leen fi teg nii rek, suñ jàllee maanaam suñ jàll bu baax na, waaye seen target yëpp si góor yi la, si góor yi. Bi xale jigéen ñi, soo ko seetloo sax, lu leen day jox la ko waxee, yow sax da ngaa jooy bu baax, laay laay laay, suñ la ko waxee da ngaa jooy. Non, lu leen day jox gars yi dafa over ndaw, dafa over la ndaw. Man dama ko dee rusa wax nit ñi sax, lu leen day jox gars yi dama ko dee rusa wax nit ñi sax because of ndawaayam bi. Xam nga, maanaam loolu soo xëyee suba nga war a sax mën ko am. Xam nga loolu neesut, loolu nekkuñ di encourage xale yi. Xale yi soo ko seetloo, gars yi dañoo bàyyi seen njaboot si kër gi, ñëw bu dee seen time ñi suba teel lañu, suba teel lañ lay ew dem train suba 7 o'clock boos, xam nga, gars yi war a dugg boos dem train, xam nga, war a jóge training ground ñëw dimbale sa yaay si kër yi. Xam nga, next minute ñu nga dem campagne, nga war a génne fii dem play sa réew, ñëw luñ laa jox sa ma soo si jee. Xam nga, loolu dafa rusul trop man, loolu dafa ruslu. So ñoom dafa mel ni comme GFF daal, ñoom xaalis bu ñu dee jot bu war a dem women football daal, nekkuñ di ko fa dugal. Mën nañoo toog seen plateforme yëpp di wax lu nekk, di wax ne ñoom war nañoo dimbale women football yenn yenn, waaye yëpp man dama ko dee xool ne di foofu la em, foofu la em, waaye soo ñëwee in real terms nekkuñ di ko implement.
Wante comme ni loolu, apart from journalist yi, ndax duñ am suñu players national team ñu nga xam ne au football ex players yu jigéen pour gars yi génne tam wax ne lu gars yi di dépasse is not favorable, like because UK, Angleterre, Canada, France, Brazil ñu ngi emale seen jigéen at Norway, at Finland, at Iceland, na tam du mun a am players yi seen boppa ñuy speak up, na loolu tam is a culture lu nga xam ne kenn ñemewut koo def?
Ah waaw, players yi moom di always di firi ko talk to people. But ma yenn saa yi yenn information pour am ko sax def di nga dee def jafe, because xam nga dafa am luñ di nekk di daw. Man yow ku fa nekk, yow ku fa nekk, yow li nga fil yaa ko war a wax. Xam nga, ñun ñu fa nekkul, ñun même bi ñun dañ ko gis ni rek ko ñu dégg ko, waaye yow mi fa nekk, yow yaa nekk di ko fil. So obviously suñ la laajee, yow yaa war a génn nga wax loolu yëpp. Xam nga, loolu nekkul ne comme da nga nekk di against di GFF or so. Yow réew mi nga nekk di dimbale, yaa nekk di dimbale football, women football in general, because yow so loolu trend boobu dafa continuer.
Waaye da nga gis suñu starté di wax léegi, mun na am gars yi change. The reason why still now di train by continuer nii, maybe dañ noppi, lu seen noppi bu moo yàgg, gars yi ngi noppi, nangu ñu wax. Maybe nañ ko change.
Wante léegi si paper, noo gisante match, su fekkee ne match bi dafa am, noo gisee diggante Gambia ak Morocco under 20 bi?
Waaw, xale yi moom am nañ chance pour jël ndam li, because of soo ko seetloo, ñu na Burkina Faso first leg bi fii dafa bonoon, waaye gars yi dem fas jom, dem si biir beneen, xam nga, win fa, xam nga, win fa ñëw. So ndimbal bi daal, xam naa waa xale nañ boo nañ play, xale yi dañ di góorgóorlu, dañ di try bu baax. Am na am su leen dimbalee daal, su leen dimbalee, lu ñu séntu si gars yi ko am, lu ñu séntu si gars yi nañ ko am. Team bi although mu ngi in difficulties because fu mu nekk nii mënut a dem ba léegi, so kenn xamul kañ la moo dem. Ba pare suñ defender bi tamit wudee Koli, soo ko bàyyi xel si biir benn moo ñu score away goal bi, moo tax bokkut because dafa am ñaari yellow card, so du mun a play. So da nga gis ko at least bu ko nañu affect tuuti, nañu affect because si gannaaw bi moo di steady loo gannaaw bi. Soo ko bàyyi xel moom football am daal dafa tey trop, te gannaaw bi dafa nit loolu noonu. So maybe moom, other than that, xale yi ñoom pare nañ. Yàggut sax man doo wax ak gars yi nii sax, gars yi ñu ngi good mood, ñu ngi lekk bi suur. Xam nga fi mu nekk nii rek mu leen jaaxal mooy xam ban bés la dem, xamul ban time la ñoo dem. So lu mooy problème bi as of now.
Wante soo gisee like CAF isi na Champions League pour jéemi first time, Mamelodi Sundowns seen jigéen yi win ko, na foog nga tam there is potential opportunity pour some of these girls si under 20 bi tam, yeneen teams dina leen biir Africa, muy Morocco, muy Tunisia, muy Ghana. Noo gisee tam seen level of exposure tam, because ta amoon leen jigéen jaxa sax ku nga xam ne mu doon play si this CAF Champions League, wante seen team yi mënut a daal di qualify. Noo gisee tam exposure bi tam ak marketing?
Waaw, marketing bi mu fa men, because man fu ma nekk di wax ak yow nii, am na ñu ma nekk di connect, am na ñu ma nekk di waxtaanal time bi nii. Am na player bu ñu soxla fii, four to five players yi nga xam ne ñoo si under 20 bi. Am na team yu leen nekk di bàyyi xel daal. So dama am ne dimu suñ dimbale xale yi, suñ leen dimbalee daal, lu ñu séntu si gars yi nañ ko am, ñoom ñëpp nañ ko am. Ay dinañ mën a am clubs outside, suñ fi desee tamit si club bi ñu nekk ne fa mën a perform well, because xale yi dañ they are very talented. I wish nga leen seetaan si training ground bi. Xale yi they are very talented. Ba pare luñ bugg daal, luñ bugg la, bugg nañ game bi bu baax a baax, bugg nañ game bi bu baax a baax. Exposure bi moom fa, because yéen tamit na ngeen seen warugal bu baax a baax, yéen tamit na ngeen try connect bi boobu, na ngeen try bu baax. So comme ni nga ko waxee rek, exposure bi daal moom fa daal, sant Yàlla daal, sant Yàlla.
Wante comme ni league bi tam, kañ la league bi di start? Women's League bi kañ la moo start? Na Super Cup dafa dal di am? Yan changes la gaay dal di def tam? Because déggagum dara. Ndax yow xam nga something lu nga xam ne dafa clear, kañ la moo start? Na Super Cup dafa am? Ñaata xaalis la? Xam nga, like even some of the transfers yi nga xam ne xewagum na si women football.
Waaw.
Waaye hello.
Ligue bi daal January lañ ko séntu daal, January. Because am na ko su nekk di waxtaan. Waaw, ma laa dégg. Hello, ma laa dégg.
Waaw, mun ngaa continuer.
Waaw, January lañ nekk, January lañ ko séntu. Waaw, January lañ ko séntu. Am na ku su ma nekk di waxtaan su ñoom yëpp ñu ngi expect ne January daal ligue bi nañ door inshallah. So soo ñëwee si suba, last year Super Cup amutoon. Last year dañ door. So gis naa Super Cup because maybe dañoo last season FF Cup amut. So this year tamit mu jéem a continuer noonu rek, comme last year noonu rek, without Super Cup. So maybe this year tamit noonu lañ ko.
Wante Aliou, kontaan nañ trop. Lan mooy sa mujjanteeli kaddu bi wala naa daal di bàyyi? Lan mooy sa mujjanteeli kaddu bi? Waaye hello Aliou.
Waaw, man leen a gërëm de. Yéen a ngi def liggéey bu rafet. Yow ak suma brother bi ak
Waaw.
Sana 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 yaa waaw, man laa di ma leen ma gërëm, ma leen ñu leen a gërëm daal, ñu leen a gërëm. Yéen a ngi try, na ngi bay seen waar si kon noonu. Ñu jàppale man business ma gis ne comme rek, xam nga, ma exposé bu ma bu ma lay.
Waa Habib, waa ñu la dégg, Aliou.
Dugal si lu mu ñu dugal si follow women football, because man am na kii boobu laa dee support, like a tuuti boobu laa dee faral di topp nekk ko seetaan. Waaw, yooyu gis comme exposé bu gaay am gaay am.
Diga.
Ñun ñu nekk suñu waa bu ndaw boobu ñun.
Waaw, kon jërëjëf bu baax a baax. Waa mbokk yi, kii mooy woon ku nga xam ne mooy Aliou Wenga. Ñu dal di ko laajte just preparation yi Gambia seen under 20 bi ñu war a dal di play seen diggante Morocco under 20 bi. Wante fu mu nekk nii ñu ngi dal di stranded fu nga xam ne mooy Gambia. Ñu ngi si football hotel bi, football house hotel bi mu nekk Yundum, parce que ñi nga xam ne ñooy Morocco den dal di tëj seen airspace bi. Wante ne xam ne tam fédération bi tam si kanam tuuti dinañ dal di génn isi ñu nga xam ne mooy ab leeral. Wante ne tam CAF tam dinañ dal di isi lu nga xam ne mooy décision bi tam pour ñu dal di ñëw wax na lan mooy suñ fiit ak kañ la noo dal di play lu nga xam ne mooy match bi diggante Gambia ak Morocco seen under 20 bi. Loolu war a dal di nekk lu nga xam ne mooy first leg bi, parce que tam like nu ma ko waxee woon, under 20 bi woon bu dal di demoon Morocco na under 20 bu dal di demoon fu nga xam ne mooy Mauritania, dal di jaaroon lu nga xam ne mooy Sénégal, like success bu nga xam ne am nañ ko. Gis neen mu ne itam bu gaay ñëwee, gaay amoon competition bi, Gambia ñoo jël cup bi. Team yi amuti Gambia bi tam, ñi nga xam ne dañ ñàkk seen ay tànka wante dañ juddoo at benn tànka, ñu tam ñu ngi foofu Tanzania lu sagum ne ñaari match. Wante da nga dal di gis ne like it doesn't matter team bu góor wala team bu jigéen buñ yóbbu lekk, daf dee dal di make sure ne bu represent lu nga xam ne mooy Gambia. Kon am nañ lu nga xam ne mooy yaakaar si lu nga xam ne mooy under 20 bi, wala am nañ lu nga xam ne tam mooy yaakaar si lu nga xam ne tam mooy team, mooy senior team bi bu jigéen bi. Hello Habib, hello Habib. Waaw Habib mun si background bi du Waa Habib, yaa ñoo dégga?
Waay. Ama dégg.
Waaw, man laa dégga, yaa ma dégga?
Yes, ama dégg.
Waaw, Aliou wax na fi lu am solo, mu ne teami Morocco bi.
Waaw, maa la dégg bu baax.
Waaw, Aliou wax na lu am solo, mu ne teami Morocco bi ñu ngi, waaw, Aliou mu ne teami Morocco bi ñu ngi come for the last 8 months. Ñun léegi ñoo dugal lu nga xam ne mooy camp, wante nonetheless tey bu mu doon waxaa team bi, team baa ngi high spirit, just level of preparation nga am team nga xam ne mu ngi camp 8 months, comme ni na ko waxee woon rek, these people have been feeding, ñu ngi fay gaay, amul benn jafe-jafe, benn problème. Te ñun xam nga da ngaa oo gaay yenn saa yi bu gaay pare maaji Benin bi, maaji Sierra Leone bi, xam nga dañ dee dem seen kër. Noo gisoo just kaddu boobu rek ne comme ne Morocco ñu ngi camp for the past 8 good months?
Waaw, duñ benn, mooy lu ma la wax rek, ñooñu they will put their resources at the right place. Football is expensive, it's resource oriented. Su nekkee ne ñu seen funds ñu ngi ko use the right way to motivate the players. Man every time dama dee emphasize loolu, motivation, surtout ma Gambia ba bi nga xam ne am na famille yoo xam ne duñu allow seen doom yi pour ñu play football, because dañ gis ne jigéen buy play football amut njëriñ. Yaa ma understand? So pour nga change that mindset from those families, fekk nga woon leen ne football am na njëriñ, both male and female. But nu moo demee in the Gambia, dafa difficult pour nga convince some parents pour ñu allow seen girl child play football, because ñun always duñ jee pare te sport man da ngaa pare. Moo tax nga dee dem pre-season, pare season bi, go ko defee nga mën a go into the season with game fitness, with sharpness.
Mentally war ngaa pare. Ñun always dañoo target date, ñu ngi war a play this month, so sometimes ñu am 1 or 2 months ñu prepare. So yow su fekkee yow da ngay prepare in a month or two, nga war a play koo xam ne moom the whole year ñu ko prepare, mu ngay di am ay test matches, kooku possibility pour mu win la buba moo ëppa, because kooku mu ngi camp foo xam ne is luxury, right? On top of that, ñu ngi laa fay. On top of that, xam nga yaa ngi am the best football boots available, the environment is conducive to play football. Kooku soo ko winee is a bonus. Like I said, ñun suñu waree win ñoom Morocco, Tunisia, we just have to say big thanks to the girls. Cepa yi moom fekk ñu nekk in high speed, because the thing is, foofu the only time fu ñu mën a amee exposure, surtout ma away games. They want to travel, loolu dañ bëgg a dugg a fly dem si beneen dëkka, beneen environment, xam nga, play in a very good stadium. They want to have that in their careers. Ndoy they are happy not because of they are motivated, they are happy because they want to learn, they want to experience different countries. So moo tax ndoy suñu amee away game dañ dee kontaan, they want to go.
Because
they want to go outside and play football because
Because xam nga dégg nga sax wante Aliou mu ne wane ne AP, xam nga dégg nga sax wante Aliou mu ne wane AP five to four players, scouts yi na dal di scout, so there is a potential ne dina dal di move, because nu ma la ko waxee woon, CAF play woon na woon jigéen tournament jigéen muy Champions League, so mu ne AP four to five players sax mun na ñëw transfer at loolu tam xéewal, loolu tam lu nga xam ne tam mooy xéewal la tam. Waaye hello Habib. Waaye Habib, dégg nga suma ñeenteel kaddu bi?
Boo yaa ma
Hello Habib. Waa, dégg nga suma ñeenteel kaddu bi?
Yaa ma dégg ah?
Waaw, man laa dégg, waaw.
Yaa ma dégg?
Waaw, man laa dégg, man laa dégg.
Waaw, nga ne Aliou mu ne there is a chance ne four or five. Waaw, nga ne Aliou mu ne am na player yoo xam ne they are only, xam nga ñu.
Waaw, mbokk yi, ba léegi Ali ku nga xam ne muy Habib mu ngi Gambia, so connection maa ngi xaw a dal di lifin, wante ne ñu ngi waxtaana affaire yi Gambia under 20 women bi léegi te ñu dal di dem si national team bi, parce que any moment from now ku nga xam ne mooy coach Tom Saintfiet dina dal di lim lu nga xam ne mooy 28 man squad tam bi bu war a dal di dem fu nga xam ne mooy Cameroon pour dal di nekka njëlbente ni yoon Gambia dem si lu nga xam ne mooy si international competition. Te loolu tam ñëpp ñu ngi ñaan ñëpp tam nekk si gannaaw, ñëpp nekk si gannaaw team bi. Waa hello Habib. Waa hello Habib.
Waaw.
Na ma laa dégg, waaye ñu laa dégg, waaw.
Yaa ma dégg?
Waaw, ma laa dégg, ma laa dégg.
Yaa ma dégg?
Waaw, ma laa dégg. Waa Habib, mën ngaa continuer, ma laa dégg.
Man tey dama am problème yi, tey dama am problème yi dégg. I don't know what's happening, waaye tey moom.
Waaw, man la, waaw, mën ngaa continuer.
I don't know what's happening, waaye tey dama am problème yi dégg.
Waaw, mën ngaa continuer. Waaw, mën ngaa continuer.
I don't know what's wrong with my mic or I don't know what's happening, but tey moom it's just one of those days. Hello.
Waaye maa dégg.
Hello.
Habib, mun ngaa continuer, man laa dégg. Waaw, moo koy ba léegi Habib, so da ngaa daal di gis ne ñëpp nekk si gannaaw team bi, parce que bokk na si ñu nga xam ne mooy Tunisia ak ñu nga xam ne ñooy Mauritania. Fu mu nekk ne ñoom ñu ngi Qatar, ñu ngi play lu nga xam ne mooy FIFA World Cup Qatar, mooy FIFA Arab World Cup. Te Tunisia ak Mauritania play na démba, Tunisia daal di dóor Mauritania si lu nga xam ne mooy 1-0. Waa Habib, man laa dégg, Habib.
Bo.
Waaw, man laa dégg, waaw.
Yeah, sa Sa wax bi dafa nekk di ñëw si man through slow motion. Noonu la moo ñëwee, slow motion, slow motion.
Wax ne mun a am network bi la.
I don't know what's happening.
Mun a am network bi la. Habib, mun na am network bi la.
You know, allo?
Ma ne mun na am waa, hello, mun na am network bi la.
Yaa ma dégg?
Waaw, ma laa dégg, mun ngaa continuer, ma laa dégg.
Buba.